Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man maa ngi tudd Mbaye Faye, maa ngi dëkk Xombol, bokk daayira Xombol de base, waaye tamit bokk daayira Makarimul Axlaax bu Touba Université, ci ndigalu Cheikh Abdou Karim, ci njiitul suñu jëwriñ Njoogu Mbay Sarr. Ñi ngi ñaanal suñu sëriñ, suñu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou, mu yàgg fi te wér. Di ko ñaanal jullit yëpp, rawatina sëñ Muntaxa Bachir, di ñaan ci barke sëñ Tuubaa maamam, liggéeyam bi nga xam ne moom la yor di ko liggéey, fi ci bëgg a àgg yàlla na fa àgg te ñu ànd ko ak moom ci barke Cheikh Fall. Noonu la leen ñaanale xalifa Baye Fall sëñ Amdi Modou Mbenda, mu yàgg fi te ànd ak wér. Di sant bu baax tey gërëm mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ci bisub màggal bi nga xam ne nii mooy bisub tukkib sëñ Touba bi mu joxe woon ci ndigal ngir ñu koy santale Yàlla ci tawfeex yi ko suñu borom defal. Waaye suñu jàmbaar, suñu yaakaar teeg ëllëg, Serigne Fallou, defal ñu tawfeex yi ñu koy def see Touba. Kon ndage mi ngi dage Touba ci ndimbalu Serigne Fallou, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Daayira Makaarimul Axlaaq bu université nag dañoo am ndigal ci Sëñ Abdou Karim bu jëm ci yaatal lépp luy Makaarimul Axlaaq ci wàllu njàngum nasaraan. Donc depuis 2003 ñu ngi ciy nekk di ci góorgóorlu di wane Makaarimul Axlaaq muy jikko ju rafet ci fi ñu féete ci njàngum nasaraan. Ci noonu ci la ñuy defee at mu nekk ñu am benn thème boo xam ne nii dañ koy jagale màggal gi ngir wane importance su Makaarimul Axlaaq ci dundu doomu aadama yi ak ci mbindeef yëpp en général. Loolu moo taxoon ren thème bi nga xam ne moom lañ jëloon muy dañoo jël Makaarimul Axlaaq comme solution face à la crise sociopolitique actuelle. Ah, ñun ñëpp seetlu nañ ci Sénégal que ni jikko yi mi ngi commencé di deñ ndànk-ndànk, di yàqu ndànk-ndànk. Xañ na yooyu li ko waral bari na. Mën nañoo wax ne dañoo nekk jamono boo xam ni ba ñu tuddee un village planétaire, ñu nekk ci mondialisation, mondialisation boo xam ne nii léegi àdduna amatul frontière, lu nekk day jóge fu nekk di dugg ci réew mu nekk, mu am choc des cultures. Doomu aadama bi nga xam ne nii day dund ci kaw suuf day dem ba nekk dans une hybridation, parce que il est tiraillé entre plusieurs cultures, te culture yooyu di dal ci kawam moom amul les moyens qu'il faut pour faire face à ces cultures sans que ñu yóbbu ko. Léegi tiraillement boobu mu nekk mu dem ba yóbbu ko ci benn genre instabilité boo xam ne ci la nekk. Donc yu ko mën a fëkk bare, mu bokk ci li koy njëkk di fëkk ca jamono indi ko muy xaalis. Te da nga toll jamono boo xam ne nii, dama Yàlla jéggal, nit ñi ëpp ki nit ñi da nga daw wuti xaalis, ndax jàpp na ne considération sociale bi nit ki di am ci àdduna, xaalis moo koy may. Ba tax na tey dana toll jamono boo xam ne xoolatuñ sax nu ñuy amee. Li am solo mooy nañu am xaalis ngir mën a am une considération sociale boo xam ne dinañu permettre ëllëg ñu mën a wane suñu bopp. Ana benn borom bindkat, Seydina Issa, ñu ngi siyaar bu baax a baax ba def tawfeex, alhamdulilah. Am na benn borom bindkat bu tudd Machiavel bu génn benn téere bu mu tuddee Le Prince. Boo demee ci Le Prince, mu ngi naan c'est la fin qui justifie les moyens, c'est-à-dire que nit ki na fexe ba réussir ci àddunaam, ak fu mën a jaar ba réussir rek na fa jaar, mais na réussir. Donc mu dem ba léegi réussite ci àdduna tënkatuñu ko ci ay keno, mais foo mën a jaar ba réussir rek na nga ko def. Loolu jur na ay yàqu-yàqu yu baree bari ci wutinu alal. Ñu bokk na ci li koy waral aussi bëgg pouvoir, maanaam bëgg nguur, bëgg autorité, bëgg kàddu, mu jaral nit ñi nuñ ko mën a amee ñu defee ko noonu, fu ñu ko mën a ute ñu ute ko foofu. Loolu indi nag ak démission ci biir kër yi, ndax kilifa yi nga xam ne nii démb ak bërki démb ñoo doon yar xale yi ci kër gi, di leen yar ci ay valeur, di leen yar ci ngor, di leen yar ci baax, di leen yar ci doylu, di leen yar ci muñ. Amatuñu temps toog ci kër gi ngir yar waa kër gi, ndax saa bu ñu xëyee, soxna si ak borom kër gi yëpp ñu ngi wuti ji alal yoo xam ne nii ci la ñuy def seen confort social. Léegi mu dem ba ut alal lañ gën a jox itte que defar nit. Léegi xale bi nekk ci kër gi, télévision bi moo koy yar, média moo koy yar, internet moo koy yar. Foofu yeneen programme nag yi fay jàll dafa am yeneen but yu muy visé ki nit ngir yàq esprit bi nga xam ne nii mooy communier avec sa foi. Léegi destruction boobu ñu def ci xale bi, parent bi du ko fekkee. Donc xale bi day am jikko yoo xam ne ni kilifaam duñ ko xam ba man koo dindi ci moom.
Mu koy màggale progressivement à l'insu de ses parents. Léegi mu dem ba société bi nag moo yooyu yëpp dajaloo, mu créé benn crise. Ñenn ci nit ñooñu nag dem ba ŋànk ay poste de responsabilité ci yenn réew yi, te fa ñuy liggéeyee nit ñi di leen xool ci télé yi ak ci rajo yi, ñi nga am comportement yoo xam ne nii encouragé wul yar ak teggin, encouragé wul muñ, waaye li muy encouragé violence, fitna lay encouragé. Léegi kon nit ki dafa dem ba jaxasoo sax léegi ci biir yi koy dikkal. Léegi ñun ñan taxaw seetlu nu ngi def ba nit delluwaat ci wàccuwaay bi gën a tedd ci wàccuwaay yi ko suñu borom bindee woon. Wàccuwaay boobu nga xam ne nii mooy tax mu nite nekk ci équilibre, jariñu àdduna, jariñu àllaaxira. Ni loolu kat li ci gën a gaaw te taarix indi ko ci biir doomu aadama sosoo ba léegi, ci diine ak ci lu dul diine, mooy jikko ju rafet. Ndax ñëpp bokk nañ mànkoo ni borom jikko ju rafet du yéene kenn lu bon, donc du am jalousie, du am haine envers kenn, waaye saa bu mere dina contrôler meram, du wax lu ñaaw ci nit, du xool lu ñaaw ci nit, du xool sikkus nit. Waaye moom lan lay xool? Moom dina xool, waxuma sax ci diine, ah, damay wax ci dimension nit en tant que nit. Li muy xool mooy kii nit la, man nit laa, kon li ma bëggal sama bopp naa ko bëggal. Kant na, Kant, Emmanuel Kant, c'est un philosophe allemand, nee na: agis de sorte que la maxime de ton comportement soit le reflet de toute l'humanité. C'est-à-dire yow bala ngaa ñëf dara na nga ne lii ma bëgg a def, su ñëpp defoon ni man, fan la àdduna jëm? Mu ne à partir de là am nga responsabilité wu yor dundinu àdduna ci sa loxo. Man nga ko defar comme mën nga koo yàq, waaye ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ni saa buy jëf day jëf lu defar àdduna. Donc ñu gis ni makaarimul axlaax mooy solution bi nga xam ne mën nañ koo indi même ci ku dul jullit mën koo jëfandikoo. Bu ñëwee ci diine, yonent yi di ko tàmbalee ci Seydina Adama ba ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, li leen tax a ñoom ñëpp mooy defar nit ci jikko yu rafet. Léegi nag segam peuple yi ñuy waxal bokkuñu kàllaama bu ñuy wax, bokkuñu ay culture. Peuple bu nekk dañuy envoyé yonent boo xam ne nii mooy làkk sa kàllaama, di wax ci sa culture, ngir jàngal la diine, ngir sa jikko mën a rafet. Ba ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, nga xam ne moom moo ñëw matale makaarimul axlaax te ni ko suñu borom bëggee, ba sa borom tagg ko ci jikko yu rafet yi. Ah, bi mu fi jógee, Sëriñ Tuubaa loolu lay yara mag ñi, jàngal leen ko. Ba boo xoolee yoonu murit, ñaari ci bokk na ci li ci gën a ëpp doole, ndigal ak addiya. Ndigal ki koy joxe baatu suñu borom lay yore. Ci jikko ju rafet gëm gën a tedde muy ragal Yàlla, ca lay joxe ndigal. Murit biy jëfe ndigal li day sàkku ngërëmul Yàlla ci sëriñ bi, ba bu ko sëriñ bi waxee du ci xalaat. Waaye addiya mu nekk forme de solidarité boo xam ne ni ci biir nit ñi dañuy dimbalante. Ki am day jàppale ki amul, ba kay ak ñàkkam du feeñ. Addiya yëmul ci génne xaalis joxe, déedéet. Bokk na ci Issa, maanaam moom ñu bokk nekk dëkk, nekk université di jàng. Man aw ma ticket bu ma añee, Issa am ticket, jël ticket jox ma, ñu ànd añi. Ñu nekk suñu biir kër, man ak sama frère, ñu bokk ndey ak baay, wala ñu bokk baay, wala ñu bokk maam. Mu xëy am problème dépense, man am naa dépense un mois, ma xaaj ko jox ko mu dunde. Ma am xaalis bu ma mën a tabaxee R+3, ki ma dëkkal buy taw day seen ci kawam, ma tabax terrasse, tabaxal ko terrasse. Donc solidarité boobu boo ko dee def day tax ba doo gis lu kenn am di ko ci siis, doo soxore kenn. Waaye aussi bokk na ci am xam-xam, di wax ak nit ñi ngir ñu dañ ci ak réer, nekk ci yoonu leer. Ndax li gën a métti ki doomu aadama mooy nekk ci lëndëm te xamoo ne yaa ngi ci lëndëm. Donc borom xam-xam yi dañoo am obligation ci ñoom won nit ñi yoon bi. Mu tax Sëñ Tuubaa ci njëlbéen ga mu tàmbalee jàngale, jël xam-xam mettre ko au cœur du mouridisme, ba ñaan ci Matlabul Fawzayni ni Touba ngir Yàlla na ma defal mu nekk dëkkub xam-xam ak bu ñu jaamoo Yàlla, pour montrer l'importance du savoir ci dundu doomu aadama. Donc addiya jooju dafa bokk ci li nga xam ne nii day firndeel importance makaarimul axlaax. Léegi nag nit ñi bu fekkente ni bëgg nañu am une solution durable, waxuma solution partielle, loo xam day xew tey bu subaa mu xew wi, parce que boo ko xewee tey, bu subaa bu xewee, fitna bi day gën a yokk. Su dee bëgg nañoo génn ci fitna, dugg ci dund ci tawfeex boo xam ne ñun ak suñuy sët ak suñuy sët sëtaat da dund ba kere àjjana, dañuy fexee ñam lu baax.
Wax lu baax, dox lu baax. Su fekkoon ni am naa lu muy proposé comme slogan, dama naan nañu xewale slogan bii: wax lu baax, def lu baax. Baye Fall, wax lu baax, def lu baax. Nan ko ñam ab diir, ñu xool lu mu ñu jural ci suñu dund ñun ñëpp. Xaj na temps bi mayuñu ñu wax lu sore sore sori, amoon nañ yéen a gën a développé, waaye ñu ngi tub bu baax a baax ci kàddu yu dëng yi ak juwaloo bi. Ñu ngi sant bu baax a baax ci état bi aussi. Xañ na boo fekkee nit ab Baye Fall ci milieu bi muy liggéeyee, amul sañ-sañu defaru, moo tax ñu defee ko nii. Ñu ngi sant ñëpp ci visite bi ngeen di def ci exposition bi, ci confiance bi. Ñu ngi leen di ñaan aussi, lépp lu ngeen fi jëlee ci mbaax, ci valeur, bu ngeen àggee ngeen jox ko seen mbokk yi te ngeen bokk dund ko ak ñoom. Te lu ngeen gis ci liggéey bi aussi, ngeen proposé ñu ko, dinañ ci ànd ak yéen ñu liggéeyandoo ci, incha Allah. Ñu ngi sant bu baax a baax jënu seet naa. Alhamdulilah rabbil alamin. Jaajëf, alhamdulilah.